Ñu yaakaar ni comme loolu mooy liggéeyam rek, te kuy wut contrat, heure buñ la joxee contrat rek, te muy contrat boo xam ni gëm nga ni amul danger te amul risque, yaakaar naa ne di nga ko mën a signer. Loolu moo tax ñu d'accord bëre ak Boy Niang, di combat boo xam ni Sénégal yëpp ñoo ko souhaité woon, incha Allah.
Mu nekk combat boo xam ni gëm nañ ni làmb fi mu ne nii mi ngi dox, ndax mag ñi ñu ngi wëlbatiku du jël xale yi. Loolu naka nga ko gisee?
Bon, lamb nag, ngeen baal ma de, xam nga comme ni nga ko xamee rek, ñun ay acteurs de la lutte lañu woon, nekkoon nañ ci làmb, xamoon nañ li ci dox. Mais lii doxal làmb te di ko doxal dëgg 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 mooy comme ni ko gaa yi bëggee. Du question que grand contre petit, parce que ñoom ñëpp magante wuñu, ay tofo lañ rek. Mais lii do waaw, combat jànq, gaa yi ñoo bëgg gis combat jànq, bëggoon a gis combat Balla Gaye Boy Niang. Ñun pare nañ. Balla Gaye peut-être que sax deux combats la ñu wax, mais ñun trois combats la ñu am. Ñun bon, année bi gëm naa ni Yàlla mën a def. Ñu bëri
Trois combats yu dox seen diggante ak ñan? Parce que ñaar yi taxaw nañ, yeneen beneen bi kan la?
Mbër yëpp, ñun mbër yëpp, ñun mbër yëpp, mbër yëpp. Balla Gaye est prêt pour tous les lutteurs.
Parce que dañoo seetlu ni bu ñu gisee ni ngeen di doxalee seen carrière, nekkatoo leen ci quête roi des arènes, dafa mel ni da ngeen di bëree pour faire plaisir aux amateurs.
Waaw, bon, xam nga tey ñi ngi ñaanal sax le roi des arènes Modou Lo, Yàlla na ko Yàlla sàmm ci li ko Yàlla dénk. Mais Balla Gaye, bon, je pense que nekkatul derrière benn titre. Bon, nekk na roi des arènes, le plus jeune roi des arènes, mën naa ni ci kar ci moromam Yàlla defaloon nag. Kon yaakaar naa ni tey, ah, fii ñu toll tey, làmb fi mu toll genre coaching gagnant la. Bon, ki la gën a baax manager wala ki la gën a baax coach wala ki la gën a baax encadrement, déggoog promoteurs yi, méngoog ñoom, Yàlla mën na la suturaal nga am ay combat yu baax. Te ñun nag nekkatuñu fi vraiment di taamu benn mbër. Sa Thiès mi mbokkal ndey ak baay sax, su cachet bi baaxee, bu ñu ko Gaston joxe, ñun amuñu problème, waaw, sans problème.
Ngeen am benn combat mu leen di xaar le 26 juin seen diggante ak Bombardier.
Sama copain ah.
Waaw, sa copain. Ñu gis seen combat ak Modou Lo, 5 mois avant combat bi. Yóbbu nga ko INSEP mu nekk. Lan moo tax boobaak léegi mu toog Sénégal rek, wala fii la nar a waajale combat?
Bon, bu ñu li ñu gënaloon mooy ñu dem UNSEPS, mais ku ci ne xam na contrainte yi ñu am, fermeture ambassade yi. Bon, depuis boobu léegi, bon, ñu ngi am yaakaar, mais xëy na su dul combat bi di combat bi ci des, mais à chaque fois y a de l'espoir. En tout cas daal, bon, boo ko xoolee xam ne mi ngi ci préparation yi mu war a nekk, di xaar bisu combat bi rek, Yàlla suturaal ko, defal ko ci ndam comme ni mu ko daan defalee, incha Allah, sans problème, incha Allah.
Ñaari combat préparé, ñaari combat mos ngeen ko def, dafa mel ni mosu leen ko def de yéen tamit wala.
Yàlla baax na, Yàlla nañ ci Yàlla. Ñun daal li gën a am solo, li gën a am solo te mun la ko wax mooy pare nañ. Foofu laa mun a yem, pare nañ. Te man su ma la nee pare nañ mooy pare nañ.
Pare ngeen le 26.
Ci pare yëpp, ci combat yëpp.
Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Dafa mel ni keroog gis nañ la ngay dem Guinée, dafa mel ni pare nga ci Bombardier, léegi yaa ngi ci kii.
Non, c'est pas du Guinée sax wala Burkina ak Mali ci yam, pare nañ. Te ñoom ñaar ñëpp Pare nañ.
Sur tous les plans. Am nga ci yàqin.
Comme d'habitude, man du ma signé lu ma leerul ci kàttanu Yàlla. Pare nañ, pare nañ.
Nañ dem ca mbër ma. Lamine, teel micro yi dafa
Mujj nga amboro ngoog. Ma ne ko père, sa yaram tàng.
Waxuma dara.
Maa ngi lay ziar.
Dara xewul, dara xewul fii ba ngeen may wax loo mënuguma wax ca dara xewul.
Dama laa nam, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Naka coono yi? Ma ne ko naka coono yi?
Dama ne damay toj.
Dañuy direct de, instant bi yaa ngi direct BMTV ak Lutte TV direct. Maa ngi lay bëgg bu baax a baax.
Mais da ngeen dof bay direct sama yëf yi may nëbbu ngeen di direct.
Non, bi jarul na bu per. Gaston Production mu ngi nii di ko direct. Post Afrique da moo directul, waaye Gaston Production moom mu ngi direct.
Waaw, Gaston Production am na direct, am na droit direct, mais amagu leen ci droit.
Mais Post Afrique tamit dafa war a direct.
Waaw, Post Afrique nga wax.
Père, li nga def noo ko mënee?
Waaw, Yàlla tey rek ngay waaru.
Makande nee na ma woon dafa mis.
Ndax xam na coow li muy jur affaire bi.
Lan moo xew ba muy jur coow?
Booy ñaa ngi nee taxaw.
Balla Gaye, yaa fi gis Balla Gaye?
Booy ñaa ngi nee taxaw.
Gis naa ménagère Balla Gaye.
Ah bon?
Waaw.
Manager kan la kooku?
Babou.
Babou koy ba du manager Balla Gaye.
Moo représenté Père Less.
Représenté lees de.
Mais Babou bari nay mbër.
Kon yow Babou ban mbërëm nga jël ko?
Da ngeen ko seetaan leen léegi, man xaw ma sax lu fi wut, dama ñëw rek fekk leen fi.
Makan moo leen fi woo.
Ah, kon xaaral leen makat mi ngi ñëw.
Bisimilah, barke sëñ Basiru. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp ci seen tur ak seen sant, di jiital ci nuyo bi promoteur bi Gaston, di ci teg sama waa kër yi ma àndal muy Assis Ak Balla Gaye. Di nuyuwaale Double Less, nu ngi mujjee jokkoo ci suba di waxtaan. Maa ngi koy nuyu, di ñaan yaramam bi sutante, yàlla na jëm ci kaw. Feebar bi teggi ko te bañ ko teg kenn. Di nuyu Boy Niang ak papaam Dégol, ndax Boy Niang baayam la. Ku engagé mbër ba mu retraité, ba bàyyi bëre, ba doomam di bëre toll nii tey, kenn mënul wax ni papaam nga doo papaam. Di nuyu aussi Burxaan, nga xam ni ci kuréel bi ma jiite ci la bokk, di menacé Boy Niang. Di nuyu Abdou Kandji. Abdou Kandji di sama doom moom aussi, di nit ku baax, nu am fu nu jaar fu baree baree bare. Booba Boy Niang ñëwagul, muy sama xarit di sama doom. Li nga wax ni Gaston négocier, Gaston passé na fu muy négocier ay combat ci mbër yi, rawatina ci sunu côté, ndax ñun dañ ko bàyyi ak Assis rek. Lépp loo xam ne si wax na ko ak Assis, ñun daf nuy doy, day doy Balla Gaye, daf may doy. Du ñu am luñ ciy vérifier, du ñu am luñ ciy xool pour ngoon wala suba. Bu Assis ne jógal, dañuy jóg. Balla Gaye bu ma ko nee jógal, day jóg. Bu ko Assis ne jógal, day jóg. Kon benn kër la, Gaston ci biir kër gi la bokk. Bu bokkee ci biir kër gi nag, yaakaar naa loolu lu ñuy négocier, nekk fay waxtaan naan suba lii la ñuy def ak gannaaw suba lii la ñuy def, amu fa. Xanaa di ñaan lii nga xam ne jublu na ci, muy diggante Balla Gaye ak Bombardier, di ñaan loolu Yàlla may ko ci li mu doon si lu kawe njortam. Lee nga xam ne Boy Niang moom lay def, Jalis di ko def it, Jalis yàlla na ko ci Yàlla may loo xam ne si kawe na njortam. Ñaari mbër yi lañuy li combat yi ñu jëm, yàlla na nekk seen combat yoo xam ne si moo dàq ci ñoom. Kon nag lii laa amoon lu may wax. Xanaa di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di leen jox rendez-vous le 26 juin diggante Balla Gaye ak Bombardier.
Jërëjëf Père Babou. Dañuy daal di dem ci suma grand Bourkhane. Bourkhane, négociation yi benn gàllankoor rek moo ci mënoon am, mooy seen diggante ak Pape Thialis mi ngeen nekkal sous contrat. Écueil boobu naka ngeen def ba dindi ko, ak i tamit seen négociation seen diggante ak Gaston, ndax yomboon na pour ngeen retrouver wu pour que combat bi mën a taxaw?
Onze bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaqa. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Baay Laay ak Seydi, ñu ngi nuyu ñu fi toog ñëpp, di jiital ci nuyoo bi nag le grand promoteur Gaston Mbengue. Nga xam ni dama doon wax ni Gaston bu ñëwulee ci làmb, làmb du dox. Am na sax ñoo xam ne dañ ma ci mere woon ni man ñi fi nekkoon nag, mais événementiel dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen ci may ñu koy def te ba pare muy ànd ak réussite. En tout cas moom dañ koy ñaanal Yàlla, ndax combat bu mel ni Balla Gaye ak Boy Niang, man yàgg naa ko bëgg, mais kan moo koy tëgg moo doon suñu problème. Heureusement moom mu dellu siwaat ñëw ak action yu mag yi nga xam ne def na ko. May profité nag di nuyu aussi sama président Bassirou Babou, di nuyu Abdou Kandji mi ma àndal, di nuyu Balla Gaye sama doom, di nuyu Boy Niang, di nuyu presse bi yëpp aussi, di nuyu Aziz, ndax Aziz sama doom la. Ndax ba may ñëw naan ko Aziz, naan ko del yenu li nga àttan, dafa ne ma am mun naa lu ëpp lii, mais nag je dois aller sûrement. Te effectivement noonu la defee carrière am ba ni mu toogee tey jii ni tëggatul làmb. Dafa am ñoo xam ni làmb moo leen soxla, parce que li ñuy def ci événementiel bariwul ñu ko mën a def. Am na sax ñu am ambition yi, mais amuñu ay moyens yu koy def. Te làmb yi tax ñuy wax làmb, dafa am ñoo xam ni ñooñ rek ñoo ko mën a def, parce que il faut des sous. Lu tax nag sunu diggante Gaston yàggul, daf fi fekk loo xam ne dafa ñoroon xom ba pare booleeg moom tamit technocrate la ci yëf yi. Moom lii doxu ko sax 3 fan. Bi mu ñu wooyee, daanaka baat ak tontu la. Ci sunu côté c'était tellement facile, parce que li mu ñu proposé accepté nañ ko. Ñun tamit niñ ko ni li ñu bëgg ci contrat bi respecté na ko. Kon ñun aussi du ñu def lu dul rek yombal ko yëf yi, ñaanal ko Yàlla, Yàlla barkeel liggéeyam, Yàlla jàppale ko ba lépp li nga xam ne yéene na ko ci làmb mu def ko. Mais Gaston sans làmb, vraiment kooku défaite la pour la lutte sénégalaise. Il faut que même bu màggatee sax muy accompagner nit ci xelam.
Parce que Yàlla may na ko ci ay techniques yoo xam ni tey jii mun naa ni ñoom Aziz sax ay apprenti am la ñu woon, te tey jii gis nga niveau bi ñu am bay formé waat ñeneen. Kon li ñuy wax rek, Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci date boobu. Pape Thialis nag, mention spéciale. Mënoon na nekk ku compliqué, koo xam ne dañuy wax mu ne sama combat ngeen nekk, vous êtes sous contrat, nangam nangam. Mais Yàlla dimbale nañu aussi que saison yi du benn. Moom 25 juillet la bëgg a tëgg. Gaston li mu am envisagé mooy tëgg au mois de janvier. Kon cumul de contrat amu ci. Moo tax nag ñoom ñëpp ñu leen di gërëm, parce que kenn ku nekk mënoon nga am ay points durs ci négociation, mais Yàlla dogal na vraiment kenn ku ci nekk fi nga war a taxaw, taxaw nga fa. Li des rek mooy ñaanal promoteur bi, ñaanal mbër yi, ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Yàlla bu ko kenn manqué, Yàlla na ñëpp wér. Bés boobu ñu fekkee fête la, parce que Balla Gaye Boy Niang, làmb dootu ko mën. Amatul làmb bu gën a fort Balla Gaye Boy Niang. Kon jërëjëf Gaston, jërëjëf Aziz, jërëjëf Abdou Kandji, jërëjëf la presse. Yàlla na Yàlla jàppale ñu fekkee date boobu, incha Allah.
Burxaan, wax ji macha Allah rafet na, te li mu wax daanaka kenn mënu cee teg dara. Dañuy bàyyi Père Gaston mu am lu mu ciy complété, après nag ñu soog a dugg ci sama ñaari jàmbaar yi.